Sëriñ Saalihu Mbàkke, Sëriñ Abdou Cissé mu sëñ Mor Bay Cissé da ko ne: lu la gën a jaaxal ci Sëriñ Touba, yow Sëriñ Saalihu? Mu ne ko: léppam jaaxal na ma de, waaye daal lim daan def naroo dara mu fexe ba nga nar ko moo ma gën a jaaxal ci moom. Waxi mag laa leen wax de, loolu yombul de. Nit narul dara nga fexe ba mu nar. Sëñ Saliou nee na bokk na li ci ma gën a jaaxal ci moom, ndax dafa am ko àndoon ak Lat Joor ba mu daanu deqale. Mu ne tàmm naa pays, maa ngi ñëw de, tàmm naa pays te dégg naa njaareem neex na ni pays yi neexe war. Nee mu dem ni ci biir nit ñi, nit ñi ne ko loo fiy def? Mu ne damaa bëgg a jébbalu. Fekk nee na dafa bëgg a nekk ci Sëñ Tuubaa ba nawet ba mu dem yori boppam. Diggante boobu nag mu nekk ci xéewal yi amoon njaareem. Dégg nga li sëñ Moussa Ka waxoon: libeeg si keeg sax faraat lañ daa diwoo muy wala ngaan ñuy xel ci kopp yi di naan oto yi korni xarnu bi. Njaareem neexoon na ba fa sëñ bi ne. Mu ne nag daf fay nekk ba nawet ba. Sëriñ bi ne nañ ma ko woowal. Bi mu ñëwee, sëñ Tuubaa ne ko: lo ana lu la tax a jóg? Mu ne ko bëgg a jébbul. Sëñ Tuubaa ne ko ba kañ? Mu ne ko ba faw. Sëñ Saliou nee na kooku nekk na fa di liggéey ba faatu, te nawet ba rek ko fa andi woon. Sëñ Tuubaa nag ci lañ war a tàmm.